Waaw, Ahmed Khalifa.
Naby Vision.
Dégg naa la de, dégg naa la bu baax, waaye maa ngi ñaanal Yàlla ñi ñibbi si gàmmu gi, Yàlla leen Yàlla teg si yoonu jàmm. Ñi gàmm nag laa wax nag, waaye yow ma amoo gàmm, yow man maa la koy wax, yow amuloo gàmm. Xamul tax amuloo gàmm, ndax amuloo ëdëb. Waaw, amuloo ëdëb. Xamal ëdëb mooy lan? Mooy maanaam doomu aadama, nga xam lan mooy doomu aadama si boppam ak doomu aadama wax kàlla yi ngay génn ak làkk yi ngay génne, maanaam boo génne ndax dina dóor mbaa dina gaañe wala du gaañe. Ousmane Sonko doomu jàmbur la. Président Ousmane Sonko doomu jàmbur la. Ñi ngi ni nga amee baay am nday, moom nu la amee papa am yaay, am ay ñu ko bëgg. Di nga Ousmane Sonko loo wax si moom lu ñaaw suba ba guddi jant bi so ak ci ne suma nopp yi. Bi ngay toog naan Ousmane Sonko suma doom la, intérêt taxaw nga naan suma doom la, da la ko bañal, da la ko defal nii, keppal la ko. Boo taxawee nga da nga naan noonu da ngay féliciter son excellence Diomaye, war nga taxaw nga ne Ousmane Sonko jërëjëf. Tey de bu taxaw Sonko tey jàmm doo ko am, doo gàmm, musul gis nga gàmm nag, waaye sa gàmm gi daa rax. Xamul tax mu rax, maanaam yaa ngi toog nii ngi paccal, ñii seen karaw yi génn, ñii seen garafaas yi def nii, ñii tasaaroo, ñii ngalaju, yow nga toog.
Naby Vision.
Nga ne kilifa nga yow, ba pare di wote kilifa diine, yaa wax na si politique, nga ne dama am parti politique, alliance patriotisme. Nu ne lay tontu nag, dañ lay tontu maanaam ñun Ousmane Sonko du sa morom. Xam nga du sa morom, Ousmane Sonko sët sëtaat mën na koo jur. Yow fekkee da ngay xemem Adji Sarr, yow xemem yow fi xam nga da ngay xemem jigéen, xemem jigéen bi ngay xemem jigéen day sa dafa dem si Adji Sarr, damaa takk Adji Sarr, man maa la may Adji Sarr ci lendemain gàmmu gi, man takkal naa la Adji Sarr yow ci lendemain gàmmu gi, man Assane Gueye takkal naa la Adji Sarr ci lendemain gàmmu gi. Te xam naa ne yow xamuloo gàmm, nit ñaa ngi gàmm nag, waaye ñi gàmm nag maa ngi ñaanal Yàlla, ñëpp a ngi gàmm nag di wax lu baax pour réew mi jëm sa kanam. Yow ngay wax loo xam ne maanaam ba day yàq, munoo yàq diggante son excellence président Diomaye ak Ousmane Sonko, munul nekk. Yéen ñi di wëndeelu mbaay mbaay yëpp bu yemoo ngeen toog, xamul tax mun xam di nga il faut ñu bàyyi xel si benn affaire. Di nga yéen bu ngeen ni yow nit ñaa ngi gàmm di wax si yonent bi lu baax, di wax si yonent bi, tagg yonent bi, di ut ay ñu leen di jàngal, waaye gisuma ku la jàngal de.
Naby Vision.
Li nga da ngay gàmmu gàmm, maanaam yow man sama sa gàmm su may néew ci sa gàmm, man sa gàmm bu neex rek bu naqar rek su ma néew ci. Waaye bu fekkee yow da ngaa xemem Adji Sarr, man maa la ko wax, bu fekkee da nga ko xemem bëgg a takk, yow yaa ko wax de, ngeen ne jigéen boo ko xemee mën nga kaa takk tey, sëy ak moom tey, fase ko tey. Waaye léegi man may naa la Adji Sarr nga sëy ak moom tey, nga sëy ak moom tey si guddi gi tey tey tey, may naa la ko ak fu mu mënta nekk nag. Yow moom tey man maa la ko may man nag, ak fu mu mën a nekk nag ndaw soos man maa la takkal Adji Sarr yow, ndax di nga ko jël tey si guddi mu ñëw tey suba di nga ko fase yow, man maa la wax. Waaye Ousmane Sonko, président Sonko mi nga def sa morom du sa morom. Waaw, sa parti bi musuma gis mu am benn député, musu am député, musuma gis ñu ne yow parti bii nii mu ngi yëngu si ay mouvement. Ñun kat wax dëgg Yàlla sant Yàlla suñu borom, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi delloo sant Yàlla, ñu ngi delloo sant Yàlla suñu borom. Waaye ñun duñ la nawloo, ñun nawloo wuñ la te duñ la mës a nawloo. Te barke alquraan karim ki nga xam ne maanaam mooy président Ousmane Sonko du la mës a tontu si àdduna. Ousmane Sonko dafa am ñu ñoo xam ne ñoo koy tontu, jarut muy tontu. Waaw, lu ngeen bëgg a def nag mënul ne, jaxase président Ousmane Sonko ak Diomaye mënul nekk. Waaw, mën na ma waat ci Yàlla ne, mën na ma waat ci yonent Yàlla wa sallam, mën na ma waat ci sëñ Touba, mën na ma waat ci sëñ Fallu, kenn mënul jaxase Sonko ak président Diomaye.
Naby Vision.
Kenn nag du si kenn si yéen ñooñu du koy jéem a jéem, ku ko si jéem a jéem da doo gudd fan nag, ma maa la ko wax nag tey. Wal billaahi wallaahi taalaay barke alquraanu karim, ndax moomu leen doomu aadama yi, nit ku nekk am na lu Yàlla ci mu la Yàlla may nag. Waaye ba tey nag dama bokk si fenn nag, dafa am lu ñuy ruus nag, ñu ruus nañ maam Khalifa, ruus nañ ko nag, parce que baal di ñaaw bëgguñu la kaa wax. Waaye da nga war a xam sa bopp, xam sa bopp mooy lan, xam lu la waxut. Yow da ngaa xamem Adji Sarr, jël Adji Sarr na ko xamem, parce que depuis loolu yaa ngi wax, yaa ne jigéen mën nga ko takk tey, jël ko tey fa.
Wa rahmatullah, mbokki patriote yi, mbokki sénégalais yi, maa leen di béggee di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm, di ñaan mawludu nabi gi ñu jóge, lépp luñ ci bàkk Yàlla ak yonenteem, Yàlla na ko suñ borom jël defal ñu koy xéwal, sotti ko suñu réew mi nga xam ne suñu réew mi rek la ñu am. Suñ borom ñu defal ñu tawfeex suñu réew mi ba mu mel ni réew yu développé yépp, te mën na nekk parce que ñii ko yor yaakaar nañ leen ci ñoom, te yaakaar foor na ci ñoom, te ñi ngi am yaakaar bu baax ba pare di leen gunge ci lii ñu nekk. Waaye nag man Sénégal xaw na ma jaaxal espace bii nag.
Naby Vision.
Képp ku fi waxi caaxaan wala képp ku fi waxe sa nafsu, comme niñ ko waxee woon rek, dañ la tontu. Bari nañu ñu war a tontu, mais benn benn lañ koy jël. Mooy président de la République, fii dañ la fiy conseillé, yow ak Bassirou Diomaye Faye président, yow ak Sidna Ousmane Sonko premier ministre. Barke alxuraan, am na ay saytaane nekk ci réew mi, doon ay sëriñ wala lu ñu mën di doon, bis bu ngeen seetaanee bañ jaxase leen yéen ñaar, barke alxuraanu karim, lépp lu réew mi mel yéen a ko melal noonu. Ànd leen gën a jàppoo, gën a boole, focus ci réew mi, focus ci la 17. Loolu mooy l'essentiel bi, loolu moo ci des ci ab liggéey.
Muy jël gars yi jox ko, jox leen majorité absolue pour ñu doxal réew mi. Barke alxuraan moo war a doon suñu yitte, ñun patriotes yi, ñun ñu bëgg réew mi, ñun ñu àndoon ci combat bi ba combat bi toll fii. Déglu na nag ak Ahmed Khalifa Niass Kaolack, je crois, mu fa nekk fa wax waxi dof.
Naby Vision.
Dee leen bàyyi bu fekkee màggal la woy muy mawlidu nabi alayhi salaatu wasalaam, dee leen bàkk Yàlla ko yonentam te bàyyi caaxaan yi ngeen nekk. Barke alxuraan, ci ay caaxaan ci ngeen tënku tey, ci ay caaxaan ci ngeen tënku suba. Ñii nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi, nawloo ñu leen parce que jaruñu leen réew mi dara, jaruñu leen seen yoonu maam wi dara. Loolu mooy dëgg. Ahmed Khalifa Niass, respecté nit ñi. Nga naan ay dañuy jël Adji Sarr may ko Ousmane Sonko, gis nga, respecté nit ñi te ngeen di bàkk yonante bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam te bàyyi politique yi. Ci campagne nag ci ngeen nekk yéen ñëpp, déglu leen ci campagne ci yow moom yaa ma ci gën a jaaxal, ci ay caaxaan dong ci nga tënku. Barke alxuraan, mag moo xamante ne day caaxaan ba yëg ne day caaxaan, dajale mbooloo nekk fa naa leen tàccu leen yi, ci ay caaxaan ci nga tënku. Gars yi, réew mi day toll foo xamante ne Yàlla lan fiy jaamu akub yonantam bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla la ñuy topp akub yonantam. Am na ci ñoo xam ne képp ku leen topp, boo demee barsàq Yàlla dana la ko laaj, parce que ñii ci ay caaxaan ci lañ tënku. Barke alxuraanu karim.
Naby Vision.
Espace public bii nag, mag mu fi wax waxi yoo xamante ne du yoon, danañ la génn ne la li nga wax du yoon. Barke alxuraanu karim, ci ay caaxaan ci la tënku. Ahmed Khalifa Niass, respecté nit ñi, respecté soit bi nu def ci président de la république muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko. Gis nañ leen nag, yéen doomi sëriñ yi, Seydina Ousmane moo leen di déracer, dana leen yàgg a déracer. Waaye Seydina Ousmane mu ñël wadduha wa layli isaa sajaa ma waddaxaka rabbuka wa maa xallaa. Lii ñëw sax moo dàq li nekk nii. Te xoolal, inna Allaha maa sabirin, suñ boroom ñi muñ muñkat yi lay àndal. Doon ay kilifa la nga doon, fu ngeen jàkk jàpp ci doomu jàmbur ji naan sax sax sax, mel ni amuleen lu ngeen wax wala amuleen lu ngeen wax seen taaliba yi. Ay taaliba ku leen dajale te mënoo leen a delloo ci Yàlla, delloo leen ci yonante bi, bàyyil taaliba yooyu, amuloo leen njariñ. Taaliba yi conscient leen, xam ñi leen di yóbbu ci su ñi leen di waxal suñu borom ak ñi leen di caaxaane. Ahmed Khalifa Niass mi ci ñiy caaxaane nit ñi ci la bokk. Benn benn nag ñëpp lañ dégg, mais par benn benn lañ leen di tontu ba ko suñu borom dogalee. Réew mi ñun ñëpp ko bokk, respecté leen nit ñi.
Naby Vision.
Président Ousmane Sonko, demal nga seeti sëñ Moustapha, demal nga seeti sëriñ Moustapha Sy, suñu kilifa gu baax googu, demal nga seeti ko. Suñu nit ki nga xamante ne ci dëgg rek lay dox, muy sëñ Moustapha, ci dëgg rek lay dox, ci dëgg kese la sëñ Moustapha di dox. Mu nekk nag góor gu baax, kilifa gu baax, di suñu référence. Ñu lay wax ne la demal nga seeti sëriñ Moustapha Sy, ndax moom macha Allah nit ku baax, nit ku gën. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, demal nga seeti sëriñ Moustapha Sy. Yéen ñëpp dem leen ngeen seeti sëriñ Moustapha.
Naby Vision.
Loolay dëgg, ndax sëñ Moustapha mii boo leen ko seetee Yàlla dina gën a barkeel lépp. Ndax sëriñ Moustapha Sy bi mu nekkee sëriñ Moustapha ba tey dafa mës a bëgg Sénégal, dafa mës a gëm Sénégal, buggul dara lu dul Sénégal, moom sëñ Moustapha Sy. Donc nag ñu ngi wax président Ousmane Sonko, jàppal bés, jàppal date, demal kër sëriñ Moustapha Sy. Man foogoon naa sax ci gàmmu gi nii sax di nga dem kër Moustapha. Bi ma la gisee Tiwaawan dama yaakaar di nga dem foofu. Man loolu laa njëkkoon a xalaat, waaye ñu ngi leen koy wax rek, xam naa ne xam nañ ne jot amul, waaye fu jot bi amee rek président demal nga seeti Serigne Moustapha Sy. Monsieur le ministre Ousmane Sonko, dem leen ngeen seeti Serigne Moustapha Sy, loolay dëgg. Ndax xoolal bi manifestation yi amee, wax na ci ba sonn, wax na ci de, wax na ci ba sonn. Léegi nag ñu ngi ñaan nag ki nga xamante ne mooy président du Sénégal avec son premier ministre Ousmane Sonko, dem leen ngeen seet suñu kilifa gi sëñ Moustapha Sy.
Naby Vision.
Ki Yàlla baaxal, ki Yàlla gërëm, mi sëriñ Moustapha Sy, demal ngeen seeti ko, loolay dëgg nag.